Bismillahi rahmaani rahim, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiya wal mursalin, nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ni ki démb rek envoyé woon leen benn message di expliquer li nga xam ne moom mooy code secret yi nga xam ne ñu ngi koy def ci photo yi wala ci dossier yi wala ci document yi pour def suñuy document yi wala suñuy photo privé. Di wax ni rek code yooyu noonu am na sécurité, dëgg la, waaye amul sécurité. Lan mooy loolu? Am na sécurité, amul sécurité. Boo duggee ci photo yi par exemple, def boo xoolee balaa ñu accéder ci biir photo yi, foog ñu def suñu code. Ñu ngi ko codé ak AppLock, waaye nag dañoo découvert benn yoon boo xamante ne day jaaree noonu
mën a accéder ci photo yi wala ci document yi nga xam ne dañ ko codé ak nu mu fa sans ñu jaaree ko ci code bi. Kon bu ñu xoolee nii, code baa ngi nii, ñuy gis sa suñ dugalul code bi rek duñu mën a accéder ci biir photo yi. Donc ñu xool beneen yoon bi nga xam ne moom la ñuy accéder. Donc bu ñu xoolee, am nañ fii benn navigateur Google Chrome, wala ñu xool aussi bu la neexee ñu xool navigateur bu la neex rek, navigateur bu la neex, Google Chrome, Firefox bu la neex, internet bu la neex rek. Donc navigateur yaa ngi nii. Donc ñu dugg ci biir Google Chrome. Bu ñu duggee ci biir Google Chrome, donc ci barre de recherche bi ñu recherche file, ñu bind lii ñuy bind nii, file SDK file, après ñu def point point, après ñu def 3 slash SDK. Donc suñu xoolee affaire HTML la, mais voilà. Donc suñu xoolee, nañ xool bu baax, am nañ accès ci biir document yi nga xam ne ñoo nekk ci biir téléphone bi. Gis ngeen, te am nañ accès ci biir document yooyu te jaaree wuñ ko ci code bi, te laajte wuñu code. Donc ñu xool ba xam suñu xoolee photo wala leneen dinañuy laaj code wala. Donc photo yi fii la nekk. Par exemple ñu xool, donc suñu xoolee photo bu ñu neex, par exemple xaaral ma bës photo bi, PNG Facebook, voilà. Gis nga photo bi ci appareil bi la nekk, dañ koy mën a accéder. Ñu xoolaat, am na bu la neexee tamit ñu demaat ci biir WhatsApp bi, WhatsApp, photo WhatsApp bi. Donc WhatsApp a ngi nii, ñu xool photo bu ñu neex. Donc média, ñu xaar, donc ñu xool média yi, donc ñu xool WhatsApp, photo, image, voilà. Ñu xool ba xam dinañ ci accéder, ñu bës. Voilà, comme ni ngeen koy gisee, photo bi gis neen ko te laajte wuñu code. Naka noonu vidéo yi wala yeneen document yi, yeneen document yëpp. Donc pour sécurité aussi yoon bii rek, nan ngeen di def boo leen yoree AppLock di sécuriser seeni application? Instant bi ma toll nii dama caché AppLock bi, donc xaaral ma indi ko. Donc boo leen yoree AppLock, boo leen duggee AppLock di sécurité seen application bi, donc boo leen, xaaral ma ibbi AppLock. Donc bu ñu duggee AppLock di sécurité seen application bi, dañuy xool bu ñu fàtte waale sécurité navigateur yi. Par exemple Chrome dañ koy boole ci yi ñuy sécurité, wala navigateur bu mu mënta doon. Loolu moo lay musal ci sa document yeeg sa yeneen yi, kenn du ci mën a accéder sans mu laaj ko code. Donc bu ñu seetaanee vidéo boobu, am na solo lool. Bu leen fàtte partager, j'aime, séddal ko ak seen ñi ngeen xam ak ñëpp. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.